Salaam la famille, j'espère que ngeen ngi ci jàmm bu baax a baax. Encore Lady Diama. Mais sama gars yi, Awa Kiné ni muy gumbee moo gën a neex ci ñu mën laa tromper, nga tiim sa table di lekk di jooy, di lekk di jooy daal neex na ma trop trop sax, ndax ñun dañuy tromper ñuy jooy ba duñ tala lekk. Mais nag Awa Kiné moom da nga koy tromper muy lekk di naan, di lekk di naan, di lekk di naan, di jooy, te loolu dafa am solo, macha Allah. Awa Kiné daal, Yàlla na Yàlla mooy sa xol bi. Mais nag gis ngeen ko, ah, moom it wax dëgg Yàlla doon na koo xam ne si nit ku santi la, nit ku mën a bëgg la tamit, ndax c'est la première fois mu bëggante ci série bi tamit. Bëggante joxe na ba mu jeex, joxe na. Mais nag comme ni ñu koy waxee toujours rek, parfois nga jox sa xol koo xam ne si ne mérito wu ko, nekkul ki nga ko war a jox, déception rek nga ciy jëlee. Mais nag xale bu góor bi nga xam ne si ne moom la jox xolam jamono ji, moom it mi ngi ci erreur, ndax Mariam mi mu doon moo la topp jamono ji, Mariam moo gën a foo ci kaw suuf. Gis ngeen demande de mariage bi mu ko gëmloo pare génnaat ci, xalaatul pour sëyal ko. Mariam moom kee la bëgg, kee di ko téyee di ko wulli te tegu ko palaasam, moom kooku la bëgg a nekkal. Moo tax jamono ji respecté wul sa waay, alal dong la ko toppee. Ki nga xam ne moo di Awa Kiné mi nga xam ne moo ko bëgg nag jox ko xolam, waa ji ràññeegul ñoom ñaar kan la ci war a jàpp, te balaa ràññee nag fekk jëf wees. Moo tax liñ naan ba réccu day fekk jëf wees. Mais nag sama gars yi, jamono ji gis ngeen ki nga xam ne moo di Lady Diama mi ngi dund lu méttee méttee méttee. Mais nag gis ngeen ko tey, moom taxaw na jël ay position am, wax dëgg gi de A à Z, nit ñi xam Alaaji mooy kan. Alaaji du ko baax, Alaaji du ko xam si ne waras na ko taamu di ko jox jabar bay jébbalu ci moom sax naan ko sama sëriñ. Tey gis ngeen ko, ki nga xam ne si ne moo di Paakan mbéj na ko ràll, wan ko ne carrément daal jamono ji nekkutoo sama sëriñ, xàcc naa ci yow ba jeex. Ndax Alaaji buñ la nettalee lim def, da ngay xalaat lii ndax nit war na koo teg moroom doomu aadamam. Loolu ngay njëkk xalaat. Alaaji lim teg Lady Diama dafa metti ba pare fu mu nekk di victimisé wu, mel na moom Lady moo ko tooñ. Tey Lady série bi yépp A ba Z dañ koo tooñ, dañ koo tooñ. Ay parents ñoo ko jëkk tooñ, jël ko jox ko Alaaji ca ba mu xamagul dara. Alaaji jël ko, au lieu que mu jox ko li mu yellool, mu dem di ko déverser ci loo xam si ne n'importe quoi. Ay baaraam nit ki boo tëlee waroo jël doomi jàmboor. Loolu laa mënut comprendre. Nit ki nga tëlee di jël doomi jàmboor, tooñ gum toll noonu kenn waru koo teg jigéen. Nit ki boo la leer ne mënoo, bul jéem, vraiment bul jéem, bul jéem a dugg, bàyyil ba man nga jéem a dugg, mais bul dugg di lor doomi jàmboor. Yemu ci loolu nga fas nit ki ñetti yoon, indiwaat baare yëgoo di ko njaalaloo. Tey li ma bëgg a laaj tey mooy njaalo yi nga xam ne Lady Diama njaalo na ko diggante ak Alaaji, ñoom ñaar kan moo ci responsable bi? Kan mooy principal responsable bi? Lady Diama la wala Alaaji? Ndax Lady Diama waroon naa taxaw bañ lii ne lii du am. Mais nag lépp day delluwaat ci série bi, liñ ciy jàngale lépp benn kàddu la, muy sóoraale. Lady Diama mi ngi sóoraale ko nit ñi di wax ba tax mu yàqu àdduna, topp Alaaji mu koy njaalaloo guddeeg bëccëg suba ngoon. Papa Lady Diama ak yaay Lady Diama di sóoraale Alaaji tax ñu jël seen doom di ko ko pousse toujours. Leen Alaaji sant ñu def ko. Alaaji bu leen Lady Diama mi na fanaan ñu indi ko mu fanaan si, parce que naa ko dama ko bëgg a jëlaat, nañ baare yëgoo, ñu nangu baare yëgoo, ndax sóoraale Alaaji mooy seen sëriñ wala maami Alaaji lañ gëm. Sóoraale moo amul njëriñ ci àdduna. Àdduna buy sóoraale, sóoral sa bopp. Nit ñi ngay sóoraale, ku ne mi ngi ci boppam. Nit ku ne boppam lay xool ak intérêt yi boppam. Yow nag boo bëggee topp di sóoraale nit ñi ci sa àdduna, sa laay ngay yàq. Nit ñi boo defee ñu wax, boo deful ñu wax. Fexeel ba sa diggante ak sa borom na set na sell, loolu doo nga am solo. Sa borom bi nga xam ne si ne moo la bind, fexeel ba sa diggante ak moom na lépp jaar yoon, tracé ko ba buñ la mere. Nit ñi buñ la meree mënuluñ la dara. Boo faatoo tey ci bunt bi lañ yem, dañ lay suul wàññeeku. Lady Diama, Alaaji buñ faatu woon tey bañ suul leen, njaalo yi ñuy njaalo buñ leen wulli seen biir bàmmeel, kan mooy ñëw di def intervention? Kan lay doon? Nit ñi taxoon ngeen di njaalo du mënuñu ci yéen dara. Buñ leen suulee ne leen faatiha ak Falaq ak Naasi, faatiha yi sax mën naa bañ a mat, ñu jóg dem seen yoon. Yow des nga fa yow. Léegi nag loo suuraale woon nit ñi rek, sa biir bàmmeel nga koy lijjantee yàgg Yàlla. Moo tax suuraale niñ ko série bi jàngalee nañ ko bàyyi xel. Lu ñuy sóor rek nañ ci sóor suñu bopp ak suñu borom. Nit ñi moom ku def ñu wax, ku deful ñu wax. Sama gars yi, vraiment daal bëgg naa tey jii moom képp koo xam ne si ne gëm nga ne àdduna waroo sóoraale kenn ku dul sa bopp ak sa borom, may ma kër ci commentaire yi. Képp ko gis na nag looy def da nga koy war a sóor nit ñi, jox ma kër balaa ma gis. Mais nag vraiment daal man mënuma comprendre nga nekk ci àdduna di sóor nit ñi ba tax ngay njaaloo wala ngay def bàkkaar bu la Yàlla duma ëllëg. Yaa ngi sama gars yi, tey foofu laa yemale vidéo bi. Di leen invité bu dee ko bees nga seen bi nga abonné te nga like vidéo bu baax a baax. Da ngeen jëf beneen incha Allah.